Asalaamaaleykum, dalee nag jàmm ci Xarala Academy. Tey suñu vidéo, li ko tax a jug mooy wax leen naka ngay installer Django ci sa virtuel environnement. Voilà, comme créé na sa environnement virtuel ba pare, installé nga Python, installé nga sa éditeur de code, li stop moom mooy installer Django, parce que pour utiliser Django foog nga installer ko. Léegi balaa ñuy dem si installation, moo wax leen la mooy Django. Voilà, Django benn framework la. Bu ñu nee framework, maanaam moom mooy ay outils yoo xam ne dañ ko dajale yu lay may nga coder mu gaaw. Benn exemple bu ndaw, benn scénario. Par exemple tey ku jigéen boo xam ne day togg, voilà, am na gën ak tamit ay soble ak yi muy àndal yëpp. Léegi loolu yëpp da ko war a dëbb pour mën ko def si cin li. Am na ñaar: benn, mu jël gënn gi dugal si loolu, dëbb dëbb dëbb, day jël temps bu yàgg, mais dina dëbb ba mokk, mu def ko si cin li. Beneen bis topp, mu jël benn machine boo xam ne da ngay dugal soble bi, dugal yi muy àndal, daal di bës benn bouton, mu daal koy mu def li si war, def ko si cin li. Te yéen, ñaar yooyu ban moo gën a gaaw? Ak bu ngeen doon tànn, bu ngeen tànn, maa ngi leen bàyyi réponse bi, mën ngeen ko def si commentaire yi. Ok, léegi loolu mooy framework, da lay permettre nga mën a coder bu gën a gaaw. Voilà, comme Django lu mu la wax, Django makes it easy to build better web apps more quickly and with less code. Voilà, Django neen dalay may, dalay yombalal nga mën a créer benn application web facilement ak tamit ci lu gën a gaaw, ak tamit ci li ngay bind ci ay ligne de code du bëri. Xoola fii nii rek seen kii bi, mu ni "The web framework for perfectionists with deadline". Mu ne framework web bi nga xamante ni gars yi perfectionniste yi, ñu bëgg lu rafet, lu gaaw, lu set, ak tamit ñi nga xam ne amuñu temps. Voilà, léegi te leen bis topp pour nga tànn benn framework moom mooy ndax am na communauté. Django moom dafa am communauté bu mag a mag a mag, maanaam ay développeurs yu bëri yoo xam ne dañoo dajaloo di liggéey ngir Django. Voilà, loolu bokk na ci force Django. Loolu lu ko gën a may tamit mooy framework Python la, te Python dafa nekk langage boo xamante ni bu siiw a siiw la, ñu koy utiliser dañoo bëri trop. Voilà, beneen bi stop mooy Django il est bien documenté, maanaam Django documentation bi dafa leer naññi naññi. Voilà, comme tey anglais la, boo déggul anglais mën nga ñëw fii français, comme nii nga xool français wala portugais, am na français fii nii quoi. Voilà, léegi boo demee français, mu wax la documentation ci français noo koy utiliser. Voilà, beneen bi stop, Django ñi koy utiliser bëri na. Bu ci gën a siiw mooy NASA, Instagram ak tamit Mozilla Firefox. Am na tamit plus de 10 ñoo xamante ni compagnie yu mag lañ, dañuy utiliser Django. Voilà, loolu moo tax mu nekk loo xamante ni lu am am solo pour utiliser ko. Communauté bi moo nekk nii, community. Boo ñëwee fii nii, dañ la wax nooy utiliser Django wala tamit nooy def ba participer. Tamit lu am am solo la di utiliser ay framework, lépp baax na, mais yow tamit da nga war a participer ci développement framework bi. Voilà, ma yaakaar ni comprendre ngeen Django, xam ngeen mooy lan. Ñu dem ci installation bi. Pour installer Django, ba tey ñooy suñu environnement virtuel. Voilà, léegi pour nga activer environnement virtuel bi, nooy def? Am na bu neex nga def source. Bu nekkee ñu nekk Linux, souvent sa nom environnement moo nekk ni, par exemple mon environnement, nga def slash bin activate. Voilà, activate mooy bu nekkee da nga yor Mac, activate. Voilà, Mac OS wala Linux, souvent Ubuntu li laay utiliser. Ok, léegi man pour ma activer ko, comme man pip env laay utiliser, damay def pip env shell rek mu activer ko. Léegi gis nga mu ni ma activated, already activated, c'est-à-dire déjà activé. Voilà, léegi foog nga gis lii. Léegi pour installer benn package ak pip env, nooy def? Pip env. Di leen wax tamit fépp fu ma def pip env, bu nekkee utiliser woo ko, mën nga def pip kese. Voilà, pip kese, mais man pip env laay utiliser, moo tax install. Pour installer benn package wala benn librairie, benn framework, li ngay def Django. Ok, léegi da ngay tàppe Django rek, nga bës entrée. Voilà, léegi bu nekkee da nga bëgg wax version bi nga utiliser, mën nga def deux étoiles, nga def point, nga def sa version, mais man dama koy bàyyi nii pour mu installer version bu mujjee génn. Léegi ñu bës entrée wala ok, non, entrée. Voilà, léegi ñu xaar mu ñëw. Léegi ñu xaar tuuti. Bu installation bi jàllee rek, dala koy wax ci suuf ni la installation bi réussir na. Voilà, Django vraiment framework la pour ñi bëgg def développement web, bëgg ci avancer, wala ñi nga xamante am nañ base Python. Même boo ko amul, Django du demander beaucoup de Python ci commencement bi. Voilà, mais plus ngay dem, plus muy gën a complexe. Ok, léegi muy nii di ñëw installer Django. Souvent pipenv tamit, bon, peut-être li mu nekk lu bees la, mais performance bi dafa des, maanaam dafa xaw a yéex trop. Voilà, mais garaawul, loolu moom duñ teree utiliser pipenv. Voilà, bu nekkee beneen te mën nga ko installer ak pip. Léegi Boo ñëwee site bi fii, normalement war nañ def download fii nii, voilà. Léegi boo ñëwee fii, dalay wax recommandation yi. Version mujjee génn mu ngi nii. Gis nga, ñoom sax li ñu utiliser mooy pip install moo nekk nii. Mën nga utiliser yow tamit pip, voilà. Mën nga def nii, voilà, ñu installé ko. Ok, yeneen version yi ñoo nekk nii quoi, yu yàgg yi, ancien yi quoi. Léegi ñëw na, gis nga, adding Django to pip files, installation succeed. Pour xam installé na wala installé wu ko, mën nga ñëw fii nii. Gis nga, moo nekk nii, mu ngi nii, mu listé fii ci under package, maanaam sous package, voilà. Léegi installé nañ Django, installé nañ Python. Lan moo si des? Mooy ñu commencé coder ak Django. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.